Luubal gaa ngi continuer de. Tey la Waalo gën a ay. Nee nañ dañuy joxe yeneen bloc pétrolier. Gis ngeen ba 2 fan yépp, 3 fan yépp di génn ci presse bi. Macky Sall, balaa muy mun a liggéey ak nit, il faut mu doon ku jóge bitim réew ba pare, doon ab saay-saay boo xam ne condamné nañ ko, am na dossier judiciaire. Ñoom Frank Timis ak ñoom Ovidiu Tender rek, ba ki ñuy mujjee tudd Camerounais boobu mu andi barki démb, ñooñu rek la mën a liggéeyal, parce que ñooñu ñoo mën a couvrir ay deal yi ñuy def ci suuf. C'est ça la vérité. Est-ce que Sénégalais dañuy continuer toog di seetaan loolu? Dinañu dellu ci waxtaan ak yéen ci ay dossier. Keroog tudd naa dossier wu feeru Falémé bi. Xam nga, nee naa leen ci meeting bi ñu demoon, ne leen yor naa nu mu tudd MOU bi ñu signé ba pare, doon ko nëbb nag, di ko nëpp nëppal. Yàlla def na nun nag du ñu dem fenn, waaye mbir yi daf ñuy fekk si, ndax Sénégal bëri na ay patriotes. Nee naa leen MOU boobu, c'est un scandale bi ñu signé ak société bu ñuy wax Toysali Tosyali, une société turque. Macky Sall jël na suñu fer yépp jaay ko. Te su ngeen mënoon xam li ñu mën a def ak fer, mu dem joxe ko ci anam yoo xam ne jox na ñooñu exclusivité sur le fer. Sénégal ay tabax chemin de fer yi, mooy tabax yoon yi, mooy fay intérêt bancaire yi, kooku di leb, ñu defar ko corridor vert. Mais loolu kenn mësu koo gis ci àdduna, kenn mësu koo gis ci àdduna. Ba kañ la ñuy seetaan loolu fii biir Sénégal? Macky Sall laay waxal moom ci boppam, parce que gis nga, nguur dafa doy waar. Nit ñi dañ ko wër rek, dar ko, di ko dal, di ko jay nag, ne ko yaa fi nekk, yaa yor nguur gi, yaa am doole, daral ci kaw diw, ku la neex nga signé. Nguur gi day jeex, te ci lu gaaw sax dina jeex. Gën saa gudd 4 at a ci des bu soobee kuy bind. Il est temps mu delloo ci xelam te rectifier li mu war a rectifier, ndax li mu def xam na ko. Lu ko may fu muy mujjee, moom ak ñi ko wër, mu leen di defloo wala ñu koy defloo, du baax ci moom de. Te ñii di ko jay ñépp nag, bis bu wàccee ñoom lay mujjee gis nag.